Xusnul muamala day weesu foofu, day weesu foofu. Ak si nag ci boo demee ba Yàlla boole la ak askan ñi nga doon dundal, yaa ngi doon dund léegi ak say wajur, doon dund ak say mbokk, doon dund ak say mag ak say rakk, say jigéen. Ci ñooñu nga doon dund, ci environnement boobu nga doon dund, nga dem ba nag nga bëgg a soppi. Yàlla dogal nga àgg ci war a yor kër bu dee góor, wala war a dem kër bu dee jigéen. Xusnul muamala boobu ma nga la fay xaar. Jëflante bu rafet ma ngay xaar góor gi ci saabu takkee soxna, jëflante bu rafet ma ngay xaar jigéen ji saabu duggee ci néegu sëy. Ñoom ñaar ku nekk ci ñoom dafa war a am jëflante bu rafet bu muy sàmm digganteem, muy xàq yi nga xam ne moo war góor gi ci aw loosam, mu war ko ci digganteem ak soxna si. War na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ba matal xàq yooye, ndax kat lu mat a bàyyi xel lu am solo. Rawatina nag xàq yi nga xam ne may faral di wax ne léeg-léeg ngorokat yi danañ bëgg soxna si ñuy ngoro, dana tax ñu jëngu rëdd fa ay rëdd yoo xam ne yu ñu naan danañ ko def la. Yooyu nag nañu bàyyi xel ne loo diggee ca ngoro ga ba ñu may la wërtu nekk luy naax saay. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xàq ji gën a matale ci ngeen, ji gën a war ci ngeen matal ko, mooy àq ji tax ngay joteeg soxna si ca doo ci am bakkaar. Nee na loolu mooy àq ji nga xam ne moo gën a matale ci, moo gën a war ci nga matale ko. Moo tax may wax ne boobaa la ngay diggee na nga ko xam, danaa la may sama kër sàngam ak sama caabi oto bi yow laa koy maye, sama nangam ak nangam. Loo diggee na nga bàyyi xel ne saa boo doxee bañ may la, da ngaa war a matal digge boobee, ndax ci jëflante bu rafet bokk. Kon àq yooyu nag ci la ñuy laal tuut rek, ndax mooy tax jëflante bi rafet. Bu dee góor ay àq dafa war ci moom ci soxna si, àq dafa war ci moom ci soxna si. Bu dee àq dundal moom la war, àq dundal moom la war moom góor gi, moo war a yor soxna si, moo war a kër kër yi bay joxe dépense ci kër gi, moo war a kër kër yi ba soxna si am lu mu dunde. Alquranul karim wax ñu ne bu dee koo xam ne Yàlla daf koo wërsëgal, li ko Yàlla wërsëgal na koy joxe la tolloo ak moom. Bu dee koo xam ne Yàlla daf koo wërsëgal, la war ci digganteem ak ay soxnaam na koy taxawee. Yàlla wërsëgal la ba noppi, say soxna mel ne yoroo wërsëg, duñ leen fekk ñu tiim lu baax wala lu am solo, du bëccëg du guddi, nekk ci tumurànke, loolu jarul. Bu dee koo xam ne nag Yàlla dafa gàttal sa wërsëg, borom bi subhanahu wa taala nee na li la Yàlla jox na mu day na mu toll rek joxe ci, wërsëgal ci loolu. Moo tax boobaa ku nekk ci niveau bi nga toll noonu nga war a jëflanteeg sa soxna ci sa am-am, ci wërsëg wi la Yàlla digal, wi la Yàlla wërsëgal, moom nga war a joxe, moom nga war a joxe, moom nga war a jëflante jëflante bu rafet ak sa diggante soxna. Boobaa kon ma ne yar yor gi borom kër la war muy dundal gi, ak donte soxna si ay milliards la yor, bu soxna si yoroon ay milliards it du tee yow borom kër bi yow yaa ko war a dundal. Wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ñaareel bi mooy woddu. Borom kër moo war a woddu soxnaam, moo war a woddu soxnaam, ay yéreem moo ko war di jëndal. Loolu jëflante bu rafet am na, olof yi dañ koo baaxoo, jëflante bu rafet. Danañ fexe ba daanaka xew-xew bu am ñu bari, donte du farata nag, du lu warit nag, du lu war, du ceegi ne faaw tabaski damay xotti, faaw korite damay xotti, faaw màggalu Kazu Rajab damay xotti, faaw màggal sàngam. Li fi ay màggal, boo bëggee màggal gu ne nga ne lii yóbbu woon naa ko ca conférence ba, loolu it waxuñ. La ñuy wax moom mooy lu la mu wodd la. Koddaay loolu it nag may wax ne même boo jàng fiqhu Maalik dañ lay wax ne la koddaay li nga xam ne soxna si doyewu ko lu may waaji, lu dul waaji, nga ne waaj dong la ko doyee waajtaay, boobaa yow góor gi waroo ko jëndal. Maanaam bu dee soxna si yére bi saa bu ko lemmee rek day génn kër gi, yére boobu moom bu dee moom la bëgg, yére bu mu waaje dong la bëgg, booy boobu mu kër kër lijjanti fu mu ko wute, waaye wurut borom kër gi mu jëndal ko yére bu waajtaay kese. Boo jàng fiqhu Maalik moo sa xalil boo demee sharh ba da nga fekk li ma la wax. Kon loolu di warteefu ñaareel bi mooy koddaay li. Koddaay loolu mbokk yi may wax ne koddaay li góor gi la war, waaye nag ni mu war a góor gi mu nekk jëflante bu rafet, du caagi ne rek mooy naa ko jox xaalis bi mu dem xotti lu mu am baax na. Da ngay dégg góor ñi dañuy taxaw, da ngay dégg ñuy kaas di wax ne jigéen ñi léegi seen col gi dara baaxatul, soluñ lu baax. Ca yow yaay al mas'ul amaam Allahi subhanahu wa taala, ëllëg yawmal xiyaamati akbar yow lañ koy laaj, ndax yaa génn ci sa xaalis jox ko mu dem xotti. Kon ni nga amee fulla yi génn ci sa xaalis jox ko mu dem xotti ji, noonu nga war a contrôler li muy ñaw ba xam jot na, ba xam fatt na, ba xam muur na ay yéreem, ndax jot na, ndax fatt na, ndax lëw na, muy ndax téemut ci aw yaram.
Ñett yooyu dafa war a nekk loo xam ne yow góor gi da nga ko war a contrôler. Boo taxawee di ko kaasit, na nga xam ne yow dañ la ko laaj yomul xel rek ba. Kon loolu it jëflante bu rafet la. Saa boo manee, yow mi Yàlla wërsëgal sa soxna, fu mu génne ñu xam ne sa soxna génn na, waajtaay ya war ci moom du ñee kenn ci aw melokaani lépp. Loola moom jëflante bu rafet la boo xam ne ku ko mën war nga koy def sa diggante ak moom. Ñetteel ba ci àq moom mooy bu xamul diineem nga jàngal. Loolu àq la joo xam ne dañ koy négliger. Waaye soxna saa bu ñëwee ci yow, ci Yàlla dogal na am njàngam soriwul, yow lañ ko jël jébbal la ko, nga war ko orienté bu jamono ji nekk. Kon jëflante bu rafet am na sa diggante ak moom, mooy fexeel ba mu wuute ak ba mu ñëw sa loxo. Waajtaay yi ñu ko waajal woon ya desoon ci ay waajtaayam, dañ koo jël mu bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, mu ñëw ñu jébbal la ko. Kon li des ci li ñu war a mottali ci moom, yow yaa war a jëflante ak moom ci loolu. Kon loolu it war nga caa jéem a góorgóorlu ba jëflante ak moom jëflante bu rafet, muy lam des ci waajtaay ci fànn googu nga góorgóorlu ba taxawee ci ba liggéey ba nga ci war a liggéey mu def mu mat sax. Bokk na ci jëflante bu rafet boo xam ne war nga koo jëflante ak moom muy yërmande. Mooy yërmande. Jigéen des koy yërëm, jigéen des koy suturaal, jigéen des koy muñal. Am na menn mag mu ñëwoon ci Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu, jàmbat ko soxnaam, jàmbat ko soxnaam ci daal ay jikko yu mu gis ci moom yoo xam ne gënalu ko. Sëriñ Fall daal ne ko jëlal gob bi nga taxawal ko ca bul ko wéer fenn. Saa bu tegee gob bi rek, saa bu taxawalee gob bi rek, gob bi daanoo ndeyjoor wala mu daanoo càmmoñ wala mu daanoo kanam wala mu daanoo ginnaaw. Bu bëggee bàyyi gob bi rek, gob bi daanoo. Ba jàgg Sëriñ Fall ne ko wéer ko ci permis, mu daal di koy wéer ci permis. Mu ne ko ah Mbàkke, xaw na maa sonn. Mu ne ko waaye dama lay jàngal jigéen ñi. Jigéen ñi moom dama lay xam ne dañuy wéeru rek moo tax ñu mën a taxaw, waaye koo ci bëgg mu jub xocc day daanu. Dañuy wéeru, nangul ñu wéeru ci sa kaw. Kon loolu jëflante bu rafet boo xam ne mag ñi daan nañ ko jëflante ak seeni soxna it, loolu it lu mat di bàyyi xel la ci képp koo xam ne Yàlla boole na la ak nit. Bari na góor ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ jàngee ci jëflante bu rafet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digganteem ay soxnaam kenn àggu ca, ca moo gën ñëpp. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ noddu ca jàkka ja, mu génn ci waañ wi jëm ca jàkka ja. Fekk booba mi ngi ñu jàppale ci suñu liggéeyu jigéen. Ci misaal, ma nga doon bu doon jamono ji xëy na ma ngay tànnu ceeb wala ma nga doon dëbbu roof wala ma nga doon waasi jën, ndax loolu am jamono ji. La amoon ci jamono jooju ca waañ wa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka taxawee di ko jàppale ay soxnaam. May faral di wax nag loolu moom ku doon wut léegi ci góor léegi, yaakaar ne jëleel naa liggéey booba, waaye jigéen day nekk ci waañ wa aku ñaqam aku métitam ak tàngoor wa, doomam di jooy mu ñëw jox la ko dong ne la sëñ bi téel ma doom ji, nga ne maa fi nekk naxi doom, maa leen niru kuy naxi doom. Nga xam ne jàpp nga ne daal yow ku ñëwoon fekk la ngay nax sa doom sax, ndeysaan ak gàcce la, ndax gaa yi bu ñëwee daal moo tax gaa yi di ko tooñaate. Loolu aw tagg la. Ay yow sa waay ndax ngay liggéey, aw tagg la. Sa doom koo war a nax ko yow. Waaye góor ñu bari yaakaar ne moom loolu dana war ca loolu ayut ayul. Jàppale soxna si ci yenn yi jëflante bu rafet la. Jàppale soxna si ci yenn yi jëflante bu rafet la. Soxna saa nga ca waañ wa, nga di ko xaar ci mu lalal la lal bi, jëru ko. Soxna saa nga ca waañ wa, nga di ko xaar ci mu yóotul la gaz baa ngi sa wet, café gaa ngi sa wet, nga koy xaar pour mu jóge ca waañ wa ñëw tàngalal la café bi jox la. Ci yow defoo dara lu may yor commande parabole kese. Mbokk yi nag, loolu bokkut ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëflante. Kon luñ ci mën nañ ko bàyyi xel. Cheikh Amadou Fadal ba ci Serigne Saliou radiyallahu anhu mii fi jógee rek ma ay bind la ci. Maanaam boo gisee ñu daan jël, xam nga, jël cin waa, jël boole, ñu ñëw yàq añ bi jox la, nga toog ci digg nit ñi di séddale, di séddale añ bi. Ñoom ñoo daan séddale si bopp ak oyof ak jëflante bu rafet ak seen soxna. Mënoon nañ kay maanaam léegi dara du mejj, dara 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 doo ci def dara. Am na ñoo xam ne sax dañ leen raxasal seen loxo, fompal leen ko, defal leen nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla ci yenn yi moom mënees naa jéem a jëflante bu rafet, bu gën a rafet ci bopp. Kon buñ leen ci royee dana baax. Mbokk yi, duñ bëgg guddal lool. Li ñuy wete ci wet gi des mooy soxna yi noonu lañ bàyyee xel, war a bàyyee xel ne dañoo war a am jëflante bu rafet bu ñuy góorgóorlu di ko jëflante ak seen diggante ak seen borom kër. Ndax loolu warteef la ci ñoom, warteef la ci ñoom, ay àq la yu ñu am ñoom borom kër yi ci boppam, mu gàllu ci loosu ñi nga xam ne ñoo di soxna, ñi nga xam ne ñoo di soxna. Bokk na ca yooyee, bokk na ca la ca jiitu ci yooyee mooy at-taatu bil ma'ruf. Sa borom kër, bokk na ci jëflante bu rafet bi nga war a njëkk jëflante ak moom mooy liñ naan lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Ma delluwaat ca charte bu njëkk ba, fii ak mi ngi ànd ak ndigalu Yàlla wala muy ànd ak tere bi Yàlla. Fii ak mi ngi ànd ak ndigalu Yàlla wala muy ànd ak tere bi Yàlla. At-taatu bil ma'ruf lañ la wax. Maanaam du ceegee rek da ngay topp sa borom kër ci li ko neex, déedéet. Da ngay gis ñu baree bari, jigéen ñu bari da ngay gis ñu wax loolu Naan ginnaaw sama borom kër moo yor sama àjjana kay, lu mu ma digal ma def ko. Man daal bëgguma xeesal, waaye sama borom kër bi moo ma digal xeesal. Sa borom kër bi bu la digalee xeesal da ngaa war a lànk. Sa borom kër bi bu la digalee mèche da ngaa war a lànk. Sa borom kër bi bu la digalee sol lu jotul da ngaa war a lànk. Loolu dees ci topp borom kër, dees ci dàkk bànneexu borom kër. Damay faral di wax ne waaw, sa borom kër bi nga ne moom nga dàkk bànneexam, nga jàpp ne moo la yóbbu àjjana. Waaw, bu Yàlla dogalee nag ngeen tàggalikoo, ngeen tàggalikoo, boo faatoo ci diggante bi ku la yóbbu àjjana? Ki nga xam ne xuloo ngeen ba jël ay dab dóorante, xaañante, xasante, wanante ginnaaw, léegi kooko nan la yóbbu àjjana? Seen diggante neexatul. Moo tax aljanna ci jaamu Yàlla lañ koy teg. Lii nag jëflante bu rafet sa diggante sa borom kër, àq ji man ci yow nag ci jaamu Yàlla gi la bokk, waaye nag day am limite, day am foo xam ne fa lay yem. Kon mooy la ci jiitu. Ñaareel ba mooy ci loo xam ne war na ko jëfandikoo sa diggante ak moom ci jëflante bu rafet, mooy sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot, sàmm alalam. Li ci gën a insisté mooy sàmm alalam, sàmm alalam. Alal ji ñu bare bari yaakaar ne sàmm alal mooy boo gisee boo doon fóot ba gis aw 10 000 ci poosam nga jël ko jox ko, wala boo doon gis nangam jël, waaye yu sew sewaan yi, yu sew sewaan yi. Day wax ne jigéen ñi bari na góor ñuy jàmbat courant bu cher, fekk jigéen ñi ñoo jëfandikoo wut li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci sàmmal góor gi alalam. Ndax bu doon tey fii ne courant bi bari na néeg yoo xam ne boo demee ventilateur bi day tàkk, télé ba day tàkk, lampe ba day tàkk ca kenn néew. Bari na ñoo xam ne noonu la ñuy yendoo fanaane ko ci waxtu wu nekk, lampe waañ wa, lampe kuur ba, maanaam amuñ soxla ci romb lampe yooyu fay, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp ci dafa war a dugg ci yaxanal poosu sa borom kër. La nga tege mooy ngay taarlu ngir moom. Bokk na ci jëflante bu rafet sa diggante sa borom kër, ngay taarlu ngir moom, ngay taarlu ngir moom. May faral di wax ne mbokk soxna yi ñu bare bare ci ñoom, saa buñ solee yére yu riche yi nga leen jëndaloon, booye boo nga laaj leen foo jëm bu dee tàggooguñu. Ñëpp ci ñoom, saa buñ solee yére yu baax, yére yu riche, booye boo nga laaj ko soxna si fooy bëgg a dem, bu dee yëgloogu la. Ndax ñi ëpp ci ñoom bu ñuy génn la ñuy sol loola. Bu ñëwee damay wax ne dañ flash lañ la koy def rek, maanaam dañ la ko comme flash appareil rek, bala ngaa xam yére ba nga xotti woon nu mel sax ñu romb la génn maa ngi dem. Bu ñëwee it daal lay rombaat, daal di koy summi nag solaat leneen loo xam ne sëñ bi doy na waar. Dootuñ toilette ci kanamu borom kër yi. Te jëflante bu rafet nag bokk na ci toilette ci kanam say borom kër. Damay faral di wax ne boo ko dul def nag, boo ko dul def, boo amee borom kër bu sàggan ni man, day daal di féetewoo ca mbedd ma rek. Ah, xale bu ko romb toilette rek mu ne ko soxna si lalal naa la. May faral di wax ne boo bañee waa ji lalal waa mbedd ma, da ngay toilette. Boo toilette balaa lalal waa mbedd ma lalal la, balaa lalal waa mbedd ma lalal. Même may wax ne nag loolu it góor ñi ci lañ bokk, ndax loolu lu ëpp ci ñun bu ñuy wax góor ñi la, jigéen ñi la ñuy wax, mais même góor ñi ci ñun ci lañ bokk. Góor ñu bari bu ñuy dem conférence ba la gën a rafet la ñuy sol, bu ñuy dem cérémonie officielle ba la gën a rafet la ñuy sol, bu ñuy dem màggal ga la gën a rafet la ñuy sol. Waaye bari waa na ñoo xam ne bu ñu duggee seenu kër seenu naat la ñuy sol, wala seenu abbaaya, wala seenu maylus bu boo xam ne doy na waar. Ah déedéet nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xamee ne moom la Sayyidina Zeynab waxoon, moom yonent bi ne woon daf dama yéen góor ñi dee leen taarlul jigéen ñi ñi leen di taarlule, ndax ñoom it bëgg nañ. Te loolu mooy dundal ruuxul mahabba ay tawaab gi dox ci diggante ñaari way dencante. Kon loolu jëflante bu rafet la boo xam ne war na ko bàyyi xel. Mbokk yi duñu bëgg a guddal loolu foofu, moom it dañuy jaar ci fu nekk rek ci jëflante bu rafet ba ci wax. Bu Yàlla dogalee yéen ñaar ñooñu nag, yéen ñaar ñooñu, bu Yàlla dogalee njaboot dox seen diggante muy doom, jëflante bu rafet war na seen diggante. War na seen diggante lu jiitu qabla al wilaada, lu jiitu muy gane àdduna moom doom ji. Am na àq yoo xam ne gàllu na ci saw baay bi, am na àq yoo xam ne gàllu na ci yow yaay ji, yoo war a sàmmonteel. Àq yooyu mooy yan? Mooy bu dee baayam war ngaa góor-góorlu ba tànnal sa doom ji waaj a juddu ndey ju baax. Tànnal sa doom ndey, tànnal sa doom ndey ju baax. Na nga xam ne jëflante bu rafet la boo war a sàmmonte, àq la joo war a bàyyi xel lu jiitu xale bi judd. Du ceegi na rek ku la neex sëyal, ku la neex takku ngir melokaan, seetoo melokaan wa, seetoo jikko ja, seetoo lenn. Yow xëy na mazahir, maanaam yii feeñ ci kaw rek ngay xool. Ca liy feeñ ci kaw dëgg dees na takk soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon des na denc soxna ci ngir ñeent, ci ñeent. Des na denc soxna ngir alalam, waaye alal ja bu àndeek diine.
Des na denc soxna ngir ab juddoom, waaye juddu ba bu àndeeg diine. Des na denc soxna ngir ab taaram, waaye bu àndeeg diine. Mooy wadfar bi daati diin taribat yadak. Kon fii mi ngi ànd ak diine, mën nga koo tànn. Kon tànnal, tànn ngir taar aayul budul moom kese. Ndax bu dee moom kese, damay wax ne taar mu taar ñu ëpp ci ñun, koo ci laajoon sa soxna si nga bëgg a takk nuy mel, bu la définir lee soxna si ba noppi, taar rek lay wax. Day xees, day njool, day nangam, day nangam. Bu waxee ba bàyyi, da ngay xam ne ay maanaam yi ci kaw rek lay tudd, yi ci kaw lay tudd. Ca taar moo gën a goree ci àndandoo yi bokk. Taar, boo sonnee mu dem, boo meree mu dem, boo xiifee mu dem, booy lekk mu dem, boo ree sax mu dem. Moom da ngay naturel rek, waaye àndandoo la boo xam ne moom noo def rek mu daal di dem tàggu la. Moo tax du lu ñuy takk soxna moom kese. Bu dee it ab juddu naka noonu, saa bu dee juddu bu ànd ak diine, ñaari baat ñett mu tëgal përëgam, fëgg loxoom, ne la man maa ko def, man mi dugg ci baadoola bu mel ni yow. Fàtte na ne borom këram lay waxal, fàtte na ne ab sangam lay waxal, fàtte na ne kilifaam lay waxal. Ndax juddu ba dafa rëy ba noppi waajaluñ ko ci waajtaayu diine, jikko yi diine nekk fa. Bu dee alal naka noonu, bu dee alal li ci ëpp ci ñoom, alal ji buñ ko amee yow yaay sëy si, góor gee sëy si. Saa bu ñu amee yow problème, sànni la sab saak ca buntu ba, nga far ko dem. Bu doonoon bu dee diine laltaaye na ko nag, mu xam ne moom day jaamu Yàlla ci yow, du la sànni mukk sab saak ne la ñaari mbubb yee nga fi amoon mën koy wékk ca dem, du la ko wax mukk, ndax day xam ne contrôler seen bopp jaamu Yàlla sa digganteeg moom. Waaye nag bu dee diine nga fa, moo tax waajalal sa doom ji bëgg a juddu ci ndey ju am diine, warteef la, àq la joo xam ne ci jëflante bu rafet la bokk. Ndey ji it noonu, ndey ji it noonu la war a yëgee ne dafa am maanaam àq ju nekk ci moom, mu war a waajal doomam ji waaj a ñëw. Àq ju mu ko amee mooy waajalal ko, wutal ko baay bu baax, wutal ko baay bu baax. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, jigéen du may boppam, waaye danoon ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu illa tafaaluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid. Ba ca des xadis ba ca des ne wa fasadun kabir. Nit ki ñëw ci yéen ne dafa bëgg seen doom ju jigéen, waxul laaj leen ko carte grise yu bari, waxul laaj leen ko compte bancaire bu fees, waxul laaj leen ko alal ji bari, waxul laaj leen ko ay kër yu dul jeex, waaye daneen na ngeen xool ci moom ñaar: jikko ja ak diine. Diine ja muy jullit bu mat sëkk, ak jikko ja mooy koo xam ne jar naa jël jigéen jébbal ko, ndax lu yàgg-yàgg du ko toroxal. Jikko yu rafet yu baax yu mën a àndeek moom mi ngi ci moom. Ñaar yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Mu ne boobaa nag ku ñëw ci yéen ñaan seen soxna, seen ñaan si leen soxna ca yee nekk ci moom jox leen ko. Mu ne bu ngeen ko deful, fitna ju rëy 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 dana am ci kaw suuf ak yàqu gu taratar gu mag. Kon loolu di waajtaay woo xam ne nit ki war na ci bàyyi xel. Ñaareel ba ci xale bi, sa jëflante bu rafet bi war sa diggante ak moom mooy bu juddoo nga tudde ko turu rafet. Bu juddoo nga tudde ko turu rafet. Loolu jëflante bu rafet la boo xam ne àq la ju war ci yow. Bu juddoo na nga ko tudde turu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana soppi yenn tur yi, ni ko Alquran waxee, bisal ismul fusuq. Tur day baax, tur day rafet. Sunu jàmbaar gi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, xool leen turam yu sell, tur yu màgg yi, turu rafet, turi doomam yu góor yu jigéen, turi dëkkam, turi xasidaam, turi léppam dafa nekk loo xam ne da lay attiré. Dama koy faral di wax, da ngay yëg ne lii daraa ngi ci biir. Loolu nag lu war la, jëflante bu rafet sa diggante sa doom. Donte doom ji day doog a juddu, day tole doom ji day doog a juddu, xamagul dara. Ñetteel ba mooy nga jàngal ko. Ñetteel ba mooy nga jàngal ko Alquran karim. Dafa am benn xale bu ñëw ci Seydina Omar, dafa am benn waay bu ànd ak doomam ñëw ci Seydina Omar, ne ko: sama doom ji dey, sama doom ji dey daf ma déggalul, munu mu ko digal ba mu def, munu mu ko tere ba mu bàyyi, ku doy waar la, jàmbat ay jàmbatam yu bari. Seydina Omar nar a dal ci kaw xale bi. Xale bi nag Seydina Omar ba moo nekk amirul mu'minin, mu ndax doom amul xàq ci bàyyam? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko luy àqam? Seydina Omar ne ko la ci jiitu mooy mu tànnal ko ndey. Mu ne ko sama baay bi di tànnalu ma ndey, ndax ab majuusiye bu nekkoon ci dëkk bi taxawaale rek la takk ba ma juddoo ci. Ne ko ak lan? Mu ne ko ñaareel ba mooy mu tudde ko tur wu baax. Doom ji ne Seydina Omar, sama baay bi de tuddewu ma tur wu baax, tànnalu ma tur wu rafet de, ndax al xunfasa muy gunóoru mberengaan moom la ma tudde. Mu ne ko ak ban? Seydina Omar ne ko ñetteel ba mooy na ko jàngal alxuraan. Mu ne ko sama baay bi di jàngal ma alxuraan, alxuraan xam ma ci dara.
Seydina Omar doo ko geesu baay bi ne ko kon yow kay bala ngaa lijjanti sa àq ju la doom ji amee, yow lijjanti àq ji nga ko amee ba noppi. Kon jëflante bu rafet sa diggante sa doom, loolu ca la bokk. Léegi tege nag ci waajal ko, ci yar ko, ci yar ko, di bàyyi xel aaya jala alquranul karim waxoon: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum noora. Wax ju rëy la, wax ju rëy la. Ulama tarbiya ñu bari dañuy wax ne xoola borom bi subhanahu wa taala, boo demee ca tarbiyatu awlaad fil islam boo Abdullahi Naasih Alwaali na nga fekk li mu lay wax. Borom bi subhanahu wa taala waxul benn yoon, waxul ne détaillé defal nii, defal nii, defal nii. Def na la rek na nga fexe ba bul dem sawara, na nga fexe ba bu sa doom dem sawara, sa njaboot dem sawara. Léegi nag moo tax Abdullahi Mas'ud ci xas ci aaya bi muy wax ne borom bi subhanahu wa taala lim jublu ci loolu mooy jàngal sa doom diine, yar ko ci, topp ko ci ba mu nekk jullit piir, boobaa teg nga ko ci yoon aljana. Sàggan sa doom nag boo ko defee jëflante bu rafet amul sa diggante ak moom. Doom kenn du ko sàggan, doom des koy waajal ci ay jikko, ci mboolem li yar laaj, mboolem jawaani yi nga xam ne wàll yi nga xam ne ñoo tënk yar, ci wàllu jikko ya, ci wàllu pas-pas ba, ci wàllu waajal yaramam ba mu nekk ku sawar, ci wàllu niteel ko ba mu mën a jaxasoo nit ñi ak tarbiya ijtimaaiya, ci wàllu aqliya, maanaam defar am xelam ba mu ñor, la ca war yépp ci wàllu yooyu wuree su ko sàggan. Jëflante bu rafet la boo xam ne dafa war sa diggante ak sa njaboot, say doom da nga leen a war a taxaw. Jëflante bi àq la ci ñoom, nga war ci bàyyi xel baax. Léegi nag jëflante boobu mooy bu dee ñaari doom wala ñetti doom, jëflante bu rafet ba mooy nga yamale leen. Mook soxna yee ñoo yem, mook soxna yee. Bu dee ñaar wala ñett la nekk ci saw loos muy jëflante bu rafet sa diggante ak ñoom, mooy soxna yi nañ yem ci yow. Ab xol kenn mënu ko yemale, ab xol kenn mënu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan séddale ba noppi, muy dund bi ak panaan meeg lépp, yonent bi da ko daan séddale sallallahu alayhi wa sallam. Ragaloon ci lool nag, ragaloon ci lool ba bi mu tollee ci feebar ba munta dox, feebar ba munta dox, ñu di ko jàpp ci ay mbaggam muy diri ay tànkam, taxul mu ñemee fanaan néeg bu mu warta fanaan, taxul mu ñemee fanaan néeg bu mu warta fanaan. Waaye teewul ba muy man daan wax ne Yàlla li ma mën a séddale séddale naa ko, mooy li ñuy peese nga natt. Waaye li nga xam ne nag yow yaa ko séddale muy xol bi, moom mu ko Aïcha jot moom la gënoon bëgg. Waaye nag kon bu mu feeñ, fala tamilu kullal mayl, Yàlla la wax. Yàlla nee na moom sis maanaam yem ci nojj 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 jafe na, waaye nag na nga fexe ba bul jeng ba ñëpp xam ne da ngaa jeng, bul jeng ba ñëpp xam ne da ngaa jeng. Bu doon sa wurte nekk say soxna, wurte nekk naka noonu ci say doom. May faral di wax ne soxna yi am na sew sew bu ñu nekk bu mat di bàyyi xel, mooy léeg-léeg gis ku yor ñaari soxna yaakaar ne al adlu baynahuma mooy maanaam maanu seen diggante mooy bu tabaski jotee nga jël piisu bassin séddale leen, wala bu tabaski jotee nga jox ku ne 25 000 mu dem xotti ji. Ca fekk na loolu mi ngi nekk maandu ci kaw bu dee ñoom ñaar ñoo tolloo ci taxawaay, tolloo ci yaram. Boobaa boo leen joxee loola ñu dem séddoo ci ko, boobaa ak maandu la. Waaye bu dee kii daa njool kii gàtt, nga jox leen ku ne 25 000 ne leen xott leen ci, ku gàtt ka moom mën naa xotti ba doyal desal weccatam, kee ak musóor tëgo, te loolu du maandu. I'taa'u kulli dhi haqqin haqqa mooy maandu. Bu dee soxna si daf fee jiitu am fi ak njaboot, soxna si daf fee jiitu am fi ak njaboot, soxna si di gan di fi doog a ñëw, ca bàyyi saa booy séddale saabu yi jël ñaari goros saabu, ku nekk nga jox ko benn goros mu dugal ci néegam. Soxna si jaboot nga xam ne ay doomam ci la ñuy sangu, ci la ñuy bàcc, ci la ñuy def nangam, dana jeexal. Kon jox ko àqam mooy ak maandu, du ceegi ne kon dangaa war a yemale ci foofu. Loolu bokkut ak yemale, loolu soo soxla muy leer. Waaye ay doom it nag noonu nga war a mel ci seen diggante ñoom ñaar, ñoom ñëpp nga war a taxaw, ñoom ñëpp nga war a jàngal, ñoom ñëpp nga war a yar. Bu loolu jeexee nag, mujtama bi ngay dund ci la ñuy jeexale. Société bi ngay dund dafa war ak jëflante bu rafet, dafa war sa diggante ak ñoom. Koo ci gis rek moom leen Cheikhul Xadim radiyallahu anhu doon wax ne waraa'i fii kulli xalqin xaqa man xalaq. Jeex na, wax ju rëy noonu. Waraa'i fii kulli xalqin xaqa man xalaq. Objet maanaam ab jumtukaay sax bu ko nit defaroon, moo xam portable la wala appareil wala même micro yi, jumtukaay bi ki ko moom daf koy fonk. Na nga ko gën a fonkale jumtukaayam bi, na lay gën a yëg ne fonk ko. Waaye na nga doyadale jumtukaayam bi, na nga ko suufeele, na lay yëg, day yëg ci xolam aw naqar ak metit. Borom bi subhanahu wa taala njabootam gi mooy mbindeefam yi.
Kem noo leen fonke, kem noo leen joxe seen wàccuwaay, comme noo leen joxe seen àq ak seen dayo, jëflante bu rafet sa diggante ak ñoom, noonu ngay gën a amee wàccuwaay ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxul ne la, waxul la kii kii fii kulli xalqin la wax. Mbindeef moo mën di gis rek sàmmonte ca aji bind ja, sàmmonte ca aji bind. Kon doomu aadama yi la Yàlla booleel, doomu aadama yi la Yàlla booleel ñuy say mbokki jullit, am na xaq yu dox sa diggante ak ñoom. Am na ay xaq yoo xam ne jëflante bu rafet nga war a jëflante ak ñoom. Bu ndee say dëkkandoo lañ, war ngaa fexe ba fuñ toll ñaar ngay boole, ñaar ñoo tënk ak dëkkandoo. Da ngay fexe ba bu benn lor jóge ci yow jëm ci ñoom, ca foo toll say njariñ ne jóge ci yow di jëm ci ñoom. Ca na nga fexe mboolem seen lor ju jóge ci ñoom ñëw ci yow, nga man nga jéem koo supporter ngir Yàlla. Seen xéewal, seen lu jóge ci ñoom ci lu baax ñëw ci yow it nga naw. Loolu mooy li nga xam ne mooy tënk di jëflante bu rafet ci ku nekk. Moom leen Sëriñ Tuubaa di wax ci naaju ne la yow bul gis benn yoon ne yeyoo nga genn màggal wala genn yëkkati wala genn daraja. Yow koo mën di gis rek xoolal mbindeef mi, xoolal ci moom Yàlla, xoolal ci moom ne moo la gën a yëkkatiku, moo la gën a bëgg Yàlla, moo la gën a nang. Sànq rek ci interview bu ñu doon def suñu bàyyi Sëriñ Thierno Diaw, Cheikh Amadou Fadal wax nañ ci lu mel noonu. Nee na Sëriñ Fallu daana wax ne man de mbindeef yëpp Yàlla laay xool ci ñoom, ba tax na ku ma gis damay yaakaar ne la la Yàlla doon doy yaa ngi ko dàq. Moo tax mënumaa jëflante nit jëflante bu ñaaw. Waajur ma Sëriñ Tuubaa daana wax radiyallaahu anhu ne nee na nit ku man di doon mën na maa jëflante yow, ndax damay jëf, damay góorgóorlu def ci yow li ma war a def ci yow ba defar la. Boo xamee ne nag defar naa la, defar nga tëë defaru, man ma defaroo ci defar gi man doon defar ma, waaye neen du ma neen nit. Kon képp koo war na jëflanteel nit ku mën di doon, war ngay bàyyi xel bu baax a baax ci li nga man ci jëflante bu rafet. Askan wi nag bu doon yar nañ leen, waajal ku nekk ci ay kàddoom, ci ay jëflanteem, mu bàyyi ko xel ci ñaar, dale ci ñaari waajuram, jóge ci ñaari waajuram, dale ci waajur yi nga xam ne ñoo bokk ay waajuram, jóge foofu entourage familial bi nga xam ne maanaam li ko wër ci ak njaboot gi ko wër di ay magam, ay rakkam, ay doomi baayam, ay doomi bàjjanam, ak ji war seen diggante ak ñoom, jëflante bu rafet bi mu war a def seen diggante ak ñoom du ko def. Bu génnee foofu, soxna su ko Yàlla booleel wala borom kër bu ko Yàlla booleel, ak ji mu war jëflante bu rafet bi mu war a def seen diggante ak moom. Mu jógee foofu, njaboot gi ko Yàlla may, muy jëflante ak moom jëflante bu rafet. Jóge foofu, mujtama bi dale ko ci dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi ñu la 60 kër sa ndeyjoor, 60 kër sa càmmoñ, 60 kër sa kanam, 60 kër sa ginnaaw. Bu doon ay étage, 60 kër ci kaw wala ci suuf, say dëkkandoo lañ. Nga sàmmonteeg ak dëkkandoo ji war sa diggante ak ñoom ñëpp, lu xosnul muamala, mu jëflante bu rafet rek dox sa diggante ak ñoom. Nga jóge foofu adopté wu ci loolu, maanaam tàmm loolu mel ko. Boo duggee ci oto bi noonu ngay mel, boo duggee ci saret bi noonu ngay mel, boo duggee ci avion bi noonu ngay mel, boo duggee ci train bi noonu ngay mel, foo toll jëflante bu rafet ngay def. Askan wépp nag buñ maase woon mbokk yi, jéem a mel melokaan bii, jéem a tàmm jëflante bu rafet bii, njàmbat yu baree baree bari, ñàkk a muñalante yu baree bari, ñàkk a jéggalante yu baree bari, ñàkk a xajoo yu baree bari, kon du am ci suñu diggante. Kon nañu del si waat bu baax a baax, jàngaat bind yu mel nii. Ñi ñuy signalé ne waxtu bi jot na, moo tax xëy na du ñu mën a continuer. Waaye bu ñu ñëwee ci Cheikh Mamadou Fadal mi ñu ñëwoon, mi ñu doon wax léegi, damay wax ne rek ci tënk mboolem yii ñu doon wax ci moom lañ koy roye, mboolem yii ñu doon wax ci moom lañ koy roye. Ndax bokk na ci li gën a am solo ci jëflante sa diggante nit, mooy nit ki nga xam ne sax jàpp nga ne moom fu mu toll mi ngi lay toroxlu, koo xam ne bu la jubee tàggoog mbaxana ak i dal raamut si la. Sëriñ Fallu kooka ni mu daan jëflante ak moom, da ko daan yëgal, jox ko wàccuwaayub nawle, da ko daan jox wàccuwaayub nawle. Moom Sëriñ Fallu daan jëflante moom ci wàccuwaayub nawle ci lu mel nan. Yàlla dogal na liggéey bi doon liggéey fan yi, mag ñi jaar, mag ñi nga xam ne doon nañ leen interviewé, mboolem mag ñi kuñ dem amul kenn ku ci jël lool, amul kenn. Mag ñi fi dem Sëriñ Fallu yar leen, ñoom ñëpp bu ñuy wax ak ñoom bala ñoo jeexal danañ wax ni Sëriñ Fallu daan jëflante ak ñoom. Di leen wax ne maa ngi yéen ñoo bokk am tawfiq, dañoo bokk benn chance, mooy la ko dale ci Cheikh Rafal, la ko dale ci Sëriñ Massamba Diop Sam, mag ña waroon Sëriñ Tuubaa ba ci man mii, buñ masaan xëy dañuy làmbatu bëggu Sëriñ Tuubaa. Ñun nag tey daj nañ bëggu Sëriñ Tuubaa mooy jumaa yi. Di leen xamal ñi ngeen doon, wàccuwaay bi ngeen am, loolu mooy jëflante bu rafet diggante moom. Dara ji la war a jox mu la koy jox, du la xeeb ci dara, du la xeeb ci sa bis, di leen tuddali ay doom, di leen léemul ci ay sëy, di leen demal ay ngan. Yooyu yëpp Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu daana ko taxawee ci njaboot gi nga xam ne ñoo la ko Yàlla boole, déwul xeeb kenn. Daana wax ne nit mën naa suufeel boppam, nit Mën naa toroxlu, mën naa suufee boppam, waaye nag bu mu nangu ko ci jàppale. Yow mën ngaa toroxlu, maanaam mën ngaa suufee, mën ngaa sujjóotal nit ki, mën nga ko def nangam, waaye boo yëgee ne moom mi ngi lay tàmbali naan yow xanaa doo sagaru taalibe, xanaa doo nangam, yow sa waaye xanaa du taalibe nangam, boobaa nag taxaw day jot. Ndax koo xam ne ahlu tasawuf ñëpp maas lañ, koo xam ne mi ngi xàmmee ki koy nuyoo di ko sujjóotal ki ko dul sujjóotal, boobaa jërtu sujjóotal moom. Ki nga xam ne boo ko sujjóotal mu yëg ko, boobaa mat wàcc waay boobu amatu ko, waratu su koo defal. Moo tax boobaa kon kii toroxlu sa kanam, Cheikh Fall ñi daan toroxlu ci kanam ñëpp, ku nekk dara di nga daan am dawul nangu ku la xañ dara jooju. Mais sa yow misaal mel am na ku baax, am na nit ku ma sa ñëw fii ci moom di nuyu sëñ Fallu, di ndiwul mbaxana, daa fàtteeg fàttewul moom xam na, waaye bàyyi diw di kuñ xam, Yàlla dogal mu ne bërit foog mbaxanam kooku. Sëñ Fallu ne ko delloo ko ci. Nu mu ko tegee rek sëñ Fallu ne ko tegewu doon noonu de, nu mu ko tegee rek sëñ Fallu ne ko tegewu doon noonu ba mu ñàkk tooy xepp. Sëñ Fallu ne ko dama lay xamal ne mag kenn du ko yar ci mbooloo, maa ngi lay xamal ne mag kenn du ko yar ci mbooloo. Loolu kon jëflante ku rafet diggante ma ñi nga xam ne ay taalibeem lañ, ñi nga xam ne ay dongam lañ. Loolu nag dafa war nekk loo xam ne kum doon ci ñun war nga ciy jéem a góorgóorlu. Moo xam ab sëriñ daara nga, moo xam ustaas bu jàngale nga, moo xam sëriñ buy tarbiya nga, kum mën a doon war ngaa fexe ba ñi la Yàlla booleel ngay jëflante ak ñoom jëflante bu baax. Jeexal bi mooy résultat bi nga xam ne jëflante bu baax dana ko joxe ñaar la. Benn bi day dindi ak noonoo ko mbañeel. Nit ki bu la bañee guddeeg bëccëg ngay def njekk ci moom, faw mu bëgg. Nit ki bu la bañee ceew yëgoo ne bañ na la, fu mu toll. Dama amoon, am naa wajuru baaxoon ndeysaan, daa am kum jubóolul woon. Damay bañ a tudd turu kooku wala muy bañ a tudd ndax ñuy xam kam doon. Waaye daa am koo xam daal mbokk la ci moom ak lépp, waaye jubóowute woon ak moom. Yàlla dogal suñu wajur woowu saa bu masaan jóge ci jàkka ja, suñ masaan jóge ci jàkka ja julli tisbaar ba noppi, kër sëñ, kër baay diw mooma fa lay dem. Baay diw mooma da koy won ne ko dama laa mere. Buy xelli ataay ji da koy jël di wër ñëpp di ko jox, di joxe, di joxe ba mu jeex, def ko premier, def ko deuxième, def ko troisième. Bu subaa baay diw day del siwaat naan siwaat ataaya, ñu jëlaat ko di ko jëlaat ba mu xamee ne nag kii mu ne su jëflante ak moom ci wet gi, daa mujjoon moom ci boppam baay diw moom naan ko damaa bëggoon yow diw, ñi nga mere ñëpp, ñi nga noonu ñëpp, nga bàyyi leen ca noonu ma ko dajale ko noonu ma ko. Waaye ba jëflante boobu të boobu da të nag daa mujj mel ne moom ni wax buróokum soow. Mooy nit ki boo jëflante ak moom day dindi ak adaawa, day sabab ak cofeel, day sabab ak cofeel buy nekk ci moom ci ab xolam. Kon ñaar yooyu la indi, day dindi ak mbañeel ak noono, day indi ak cofeel bu dox ci diggante ay nit. Mbokk yi, du ñu bëgg a guddal lool. Xëy na wax dëgg Yàlla ñoo ngi jégalu bu baax ñi nga xam ne ñu ngi santoon waxtaan wi, ndax li mu waroon a am ci waajtaay amu ko, ndax li ñu gàlloon nit ñu ànd ceeg mbégte, ñu ànd ceeg mbégte. Wallahi laa maa nga wax sëñ Fallou Ndiaye rek barki dem ak sëñ Fallou Bousso, maanaam day am yoo xam ne bu la Yàlla xéewalee nga bokk ci ñi ngi liggéey, war ngaa sant Yàlla. Maanaam ñi nekk ci ay taalibe ci kër gi kenn xamu nuñ toll, ñi man liggéey bi dàq ñu ko fuuf kenn xamu nuñ toll, ñi ci ëpp yéen xëy na kenn xamu nuñ toll. Waaye bu la ci Yàlla boolee, ci Yàlla mënoon a dogal nëgën nga bokk ci ñay organiser làmb ya wala ñuy organiser baal ya, ceen du ñu organiser làmb ba xel dem ci yow, du ñu organiser baal wala fecc wala nangam ba xel dem ci yow, Yàlla boole la ci lii, war ngaa sant Yàlla. Moo waral boobaa doo ci war a yëg, doo ci yëgu coono. Suñ jëwriñ ji sëñ Fall, wallaay ma nekk seet sëñ Laaj Njaay mi toog di jiitu turandoo yi, man ku Yàlla bind sa bopp jëm kaw, say loxo jëm suuf, jëruloo ma jay ba ma Yàlla bind kenn fekke ko, samay waajur ña gën a jege jàppale wu Yàlla ak kawar ma laa keneen, kon du ma ko jay. Waaye wallahi day dem ba ci coono ba àgg ci composé téléphone, composé téléphone, nga wax ak moom ba mu ne la taxal ma woo diw, taxal ma woo diw, léegi mu ñëw, dal ni téléphone bi ànd na moom ni jeeng téléphone bi rot ceel tax mu noppi. Loolu nag mooy fierté gi nga am, mbégte mi ngi am ci liggéey bii. Yooyu lañ toogoon, xëy na moo waral ni ñu waroon waajal waxtaan wi waajal ko, waaye yéen rek lañ ci amoon. Ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax ci lépp lu ci rëcc, lépp lu ci jubit nag ñoo ngi koy sant borom bi subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.